Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi bi, jaa ngeen jëf daal, jaa ngeen jëf. Voilà, kon nag tey jii nag jeudi, duñ def lu dul ubbi leen li ñu téléphone bi mu di 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11. Joxkaay bi tontu ade ci jàppandal gi nag Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, ubbi nañ li ñu téléphone bi 00 virgule 37 11. Salaamaaleykum, ñu jël ko jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mon frère, naka nga def waay?
Déwénati waay.
Waa, fekkal déwén, nu ngi leen di ziyaara ci weer wu màgg wi.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Waaw, mon frère, gis na ne nag temps yi coowal falu député doon na loo xam ne ci réew mi jur na coow lu rëy rëy rëy, te kenn ku nekk moom ngay rêvé, mooy la nga namm, mooy la nga bëgg. Ba fi mu nekk ni daal mu mel ni ku nekkul député nekkuloo dara, kenn ku ci ne fàtte nga ne yeneen i ndombas tànk am na.
Gannaaw loolu kay nag moom, bu ñu buggee korite gi neex moom, nañu wàññi soble gi, wàññi pomme de terre bi, wàññi ginaar yi daal gannaaw kon korite bi neex.
Allo, mon frère.
Allo.
Waaw, dama dégg nu ne salaire u député jar naa daw ba dee, jar na saako pinees ci biir caaya, bon essence yi, passeport diplomatie, c'est-à-dire dundu VIP la. Waa, ci loolu laay wax fi mu nekk nii. Tax fi mu nekk nii coow li bari ci biir askan wi, parti politique yaa ngi toj di xar di xottaku fi mu nekk nii.
Grand, askan wi kay dinañ mer, dinañ kaas, ndax grand, kilo soble mën nañ ko def 200, pomme de terre 100 francs.
Kii, allo mon frère, allo.
Ginaar 1500.
Non, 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 allo.
Kii mon frère.
Allo mon frère.
Allo.
Waaw, non, damay wax ci problème mu li nga xamante ne ni moom moo tegu, muy problème mu coowal pal député, ci loolu laay wax.
Non, comprendre naa.
Waaw, non, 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 boo comprendre woon da ngay wax ci li may wax. Non, damay wax ci problème mu député yi nga xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, du waxuma député yi sax, ñi bëgg a doon député laay wax.
Grand, nag yi day xajam, boo jëndee tong-tong yi nii ci quartier yi, yàpp bi day xajam, nga dem jënd ginaar suqil ko sa bopp wala ñu suqil la ko ba pare moo gën, grand.
Waa, li muy wax it xalaat la de. Kon naa bàyyi man li ma nekk, fekki ko moom ca la mu nekk. Voilà, kon mbokk auditeurs yi, nu fekki ko. Waaw, mon frère, gis nañ ne tong-tong lu yàgg la, histoire la fii ci réewum sunu gaal. Bokk cotisé jënd nag séddale ko waa quartier bi, lu yàgg a def la. Waaye tey bu jamono demee ba toll fi nga xam ne bopp sa bopp la, da ngay dem jëndi ganaar ak yu ni mel. Yooyu yëpp ci yokkute la, avancement, jàppale ñuy yor poulailler rek. Waaw.
Grand, réew mi daal wax ju bari lañ fiy baax. Wax ju bari ci boppam.
Dëgg la.
Lañu war a bàyyi. Xaar ba suur wotee, ku nekk dem wootal ki nga bëgg.
Allo.
Allo.
Yow xanaa du foofu laa jóge léegi? Fi nga nekk noonu du foofu laa jóge.
Boo xam naa li nga wax.
Déet, boo xamoon li ma wax di nga wax ci li ma wax.
Politiciens dañoo fàtte nit ñi, grand.
Voilà, très bien, merci my boy. Léegi nag gis nga politiciens yooyu am moment bii nii, kenn ku ci nekk yaa ngi baatre, comprendre nga, di jongler, di tàpp dënn xataraayu. Bon, coow loolu daal moo fi nekk fi mu nekk nii, mooy lëmbe dëkk bi.
Non, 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 grand.
Non, si, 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 mooy boy, xam nga pourquoi mu lool, pourquoi muy lëmbe dëkk bi? Parce que moment bi boo génnee fi mu nekk nii, yaa ngi gis dëkk bi nu commencé bind ci miir yeex di def du n'importe quoi, te investisseurs yi bi ñu ko démarré léegi, kenn ku nekk sentiroon nga sa bopp, yàpp ne yaa ngi ci biir liste yi.
Grand, murum koor avant ñu julli korite nga ko war a joxe.
Allo.
Allo.
Yow nag gis nga nag yaa ngi may bëgg a jommal sama rak. Allo boy.
Allo.
Non, yow yaa ngi may bëgg a jaaxal nag yow. Yow fumiste, yow saytaane nga, yow sataan nga.
Murum koor bopp 1000 francs la.
Boy, man loolu ngay wax lépp xam naa ko, lu ma maîtriser la. Dama la woo sànq ci mbiru investiture député yi, nga ne mukk lànk dem ci problème mu ginaar ak tong-tong. Ma fekk la ci ginaar ak tong-tong nga bëgg a dellu si. Gis nga nag, man mënuma la comprendre.
Waaw, fàttali ma fréquence bi kon.
94.0 RFM Dakar. Saa boo yeewoo suba teel del déglu Babacar Fall ci RFM matin, dégg nga? Voilà, dama sonn, ma kii dafa ma fatt quoi, vraiment, wax dëgg fa Yàlla, fatigué na ma, sonal na ma trop quoi. Voilà, xam nga ne nee nga auditeur nga ba pare laaj fréquence, ah, mais ndax mas ngeen gis lu mel ni doy na waar trop. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey wax ne nag waxtu wa jot na, bu fa masaana jot rek duñ def lu dul fexe nun leen coupé li nga xam ne moom mooy émetteur bi yu ni mel. Daanaan faral di wax Alioune nag ne ko comme weeru koor baagante bi day xaw a metti wala yéeg a wàcc mi, bu la neexee rek jël sa commande daal di bës, bu la neexee débranché fii, rallonge yeex lépp am na fi, yaay def sa choix, bu la ci neex nga def. Voilà, kon bye bye.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.